Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision As-Samadiyya. Ba tey noo ngi ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak di ci ñaanal Serigne Ndiogou Mbacke. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, noo ngi fii ci bis bu am solo boobu. Yàlla dogal nag, xam ngeen ni naka jekk niñ koy waxee rek, ñaan yu am solo yu mel nii, saa yuñ ko waxee rek wax mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne nag dañoo bokk ci moom. Mboolem ay sëtam ci góor ak jigéen dañoo dajaloo doon mbooloo mu am solo. Serigne Khadim Mbacke mii nag mooy ki nga xam ne moo ko jiite. Bi nu ñëwee, tàllal nañ ko sunu micro, mu daal di waxtaan ak ñun ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy defal seen maam ju tedd ji, waaye ci àndandoo gi nga xam ne àndandoo nañu fexe ba lëkkaloo doon benn, fas yéene di waxtu wu nekk di fàttaliku seen maam ju tedd jooju, waaye di ko ñaanal ak yëpp activité yoo xam ne yu ci war la ci kër gi ñu di ko amal. Serigne Khadim mooy ki ko jiite, kon ñu taatan ay kàddoom incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo boobu saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sun borom bi mu yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Ñoo ngi nuyu ak a siyaara bu baax Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ci taxawaayam bu am solo bi muy taxawee ci diine lislaam ji, rawatina ci wàllu tasaare mag ñu baax ña, tasaare leen, xamal leen ba ñëpp xam ko. Sëñ sëy, ñoo ngi leen di siyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci ñëw gi. Na ngeen ko waxee rek, ñëw ngeen fii ci kër Sëriñ Njoogu Mbakke. Sëriñ Njoogu Mbakke mi nga xamee ne doomi Sëriñ Tafsir Mbakke la, Sëriñ Tafsir Mbakke, Sëriñ Mat Jeey, Sëriñ Mat Jeey di doomi Ibrahima Awañang moom maam Maharam. Waaye tamit nag Sëriñ Tafsir Soxna Jama Ba, Jama Ba moom it di doomi Ahmadou Dieye, Ahmadou Dieye moom it Ibrahima Awañang, Ibrahima Awañang maam Maharam. Comme ñëw ngeen fii nag ci kër koo xam ne nii it ku ñu xàmmee la woon ci dëkk bi, mu ràññeeku woon lool, te li ko ko mayandu dara lu dul jaay léppam ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim. Looloo waral sax nag ak dundam lépp ci barabu Cheikhul Khadim bi la ko defee. Bokkoon ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo ko yoroon, daan ci bay waaram bu baax a baax a baax a baax, di ci def kem kattanam ba nim fi bàyyeekoo, nga xamee ne moo yoroon barab bi, nga xamee ne da daan digle ak di tere, loolu rek la fa nekkee woon. Waaye tamit nag di sàmm noonu li nga xamee ne moom la fi Cheikhul Khadim bàyyi woon. Mu ñëw ci ñetti fani baraxlu nag, moom la ñëwoon ci 1902, tombe woon ak bi sëriñ bu baax bi di jógee ca tukki ba. Moo tax daanaka maanaam bis bi mu ñëwee, bis boobu la sëriñ bi jógee ca tukki ba, nga xam ne day mel ni ay xéewal yoo xam ne nii moom la indaale ab maanaam ab ñëwam. Kon loolu moom moo tax nag njaboot gi ci njiitalu sëriñ Alhaaji Fallu mi nga xamee ne moom mooy xalifab sëriñ Njoogu ak sëriñ Cheikh Baara Seynabu, ñoom ñuy màggal nag màggal gi, ànd kooko sët yëpp nag, di ci def seen kem kattan rek ngir xencu nit ñu baax ña rek lañ ca mooy seen jublukaay. Xencu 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 ñu baax ña ca lañ doon def, loolu rek moo nekk seen jublukaay. Kon nag bu ngeen fi ñëwee, ngeen ñu xamee ko noonu. Programme bi comme niñ ko xamee woon ci suba ba léegi rek, jàngi alxuraan lañ koy def, di ko ñaanalee ñëpp, ndax sëñ Njoogu daa baaxoon ci ak dundam bis bu set mu wàccee ab kaamilub alxuraan boo xam ne dafa waxoon ne man kaamilub alxuraan ci boppam moom laa def mu nekk sama xarit, moom laa def mu nekk sama àndandoo. Nga xam ne foo ko fekk ñëpp xam nañ ne fuñ ko fekk loxo ba ab jukkib kaamilub alxuraan ma nga ca. Loolu moom moo tax nag ba ci suba gi ñu tàmbalee ko ay kaamilu alxuraan yi ñu doon jàng, di ci ñaanal ñëpp, ñaanal ci jullit ñëpp rek, sun borom bi defal leen tawfeex ak taysiir ju yaatoo yaatoo yaatu. Naka noone it biñ ci paree ñu jàng ay xasida. Naka noone it ci wàllu bernde, nit koo xam ne ni da daan togg maanaam ci bis bu set nag këram, buñ daan togg dañuy génn ci biti naan ñëw leen añ ngir yàlla, ñëw leen añ ngir yàlla. Loolu la daan wax fii ci kër gi, ba tax mbooloo mu dul jeex daan fi añ see. Kon loolu dafa ba bokk, looloo tax nag wàll googu it yii ngeen doon gis ak yëpp, loolu rek ko waral. Nga xamee ne danañ fexe ba lépp lu ñu def ñi yaatal ko ba kenn ku nekk man caa bay sa waar. Loolu moom moo waral njaboot gi ñoom it ñuy def li ni mel. Bu ginnaaw tàkkusaanee, bu soobee Yàlla, ñu def fi ab waxtaan Waxtaan wi Sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud moom moo koy def ci ab thème bu am solo boo xam ne nii lan ko tëggee moom mooy maanaam taxawaay bi nga xamee ne moom la waxabaane yi am, moom la waxabaane yi war a am ngir sàmm dëkkub Tuuba bi. Loolu mooy thème bi. Tax maanaam ñun sunu classe gii, maanaam niñ war a def, responsable bi ñu am ngir war may Tuuba ñu sàmm ko. Loolu moom la Sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud war a traité, incha allahu rabbi. Nga xamee ne mbokk yëpp ñëw nañu, comme ni nga ko gisee, ñëpp wuyu si, mbokki mahram yeeg mbokki boofeel yi, ñëpp wuyu si. Ren nag ñu dara jaale ko Sëriñ Modou Mati Sakho. Sëriñ Modou Mati Sakho di magam, ne woon boofeel, di jàmbaar joo xam ne nii moom it da ne woon na foofu ne di liggéey liggéey bu am solo ci diine l'islam. Bi mu fi bàyyee ko ba Sëñ Jóogu war koo dond, daal di koy jox Sëriñ Moustapha Ndiatta, mu nekk fa yor ko. Fi mu ne nii, saa yoo fa demee da lay wax ne la bu man Sëñ Jóogu moo fi teg. Nga xamee ne loolu lépp rek moom lañ ko dara jaale. Mu ñëw, ñoom it ñëw fi ab délégation bu am solo boo xam ne nii indi nañ ko fi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi, di sant bu baax a baax sëñ say ci taxawaay bi nga xamee ne yéen a ngi koy def bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne it sëñ Cheikhouna Tafsir kuñ xam la ci wàll gi, ndaxte lii it bu maanaam mook sëriñ bi seen relation tax na ba tax lii am, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax ci lii mu def bu baax a baax a baax, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel baax ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ñu fi dajale. Ñuy fàttaliku rek nitu Yàlla koo xam ne nit ku màgg la woon, ndax Yàlla moo ko tànn jagleel ko mu bokk ci ahlu bayt, maanaam seti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk it ci tànneef yi nga xam ne Sayxul Xadim da leen a tànn ngir am lu mu leen féetale ci liggéey bi muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko wax Serigne Ndiogou Mbacke, turam dëgg-dëgg di Imam Malik. Moom la ñuy fàttaliku fii di bisub lislaam rek boo xam ne képp kuy taalibe Serigne Touba ak képp kuy ab jullit rek sa bis la. Ñu di ci dajale bokk gi ngir jokk bokk gi, dundalaat ko, ndax loolu dafa nekkoon lu mu bëggoon lool. Moo tax bu bis bi ñëwee dañuy bëgg fépp fu mbokkam nekk wala ab taalibeem wala wëlëreem ñu daje ci bis bi, saafonte, fàttali kenn ku nekk nammante kook sa moroom, ñu jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaane lu baax ba kii ñu yeewee ko. Ni ko Sëñ Xaadim waxe léegi rek, mbooleem sët yi ak njaboot gi aju ci Sëñ Njoogu dañuy bëgg di leen yar ci ak taalibe, ñu xam bu baax lan mooy seen warugar ci liggéeyu Serigne Touba bi, ni ko Serigne Njoogu taxawee woon. Moo tax tey ñu tànnoon waxtaan woo xam ne dañuy waxtaane ndawul murit, lan mooy warugaram ci sàmm war may dëkk bi. Ñu tànnoon ci nag fa tabaarakallaa boroom xam-xam bu mag a mag boo xam ne kuñ xam ci dëkk bi la, di tànneef ngir ay melokaanam ak i jikkoom, di ko bokk ci arrasixuuna fil ilmi, muy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Mu war ñoo defal waxtaan wi ci kanam. Ñuy ñaan jullit ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax tomb bi am na solo lool, te kiñ ko joxit fa tabaarakallaa am na ahliya lool ci loolu. Ko defee ñuy sant bu baax suñu mag Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Tafsir, moom mi nga xam ne ci ab taxawaayam ci ngeen fi teewee yéen waa As-Samadiyya. Ku nekk xam digganteem ak Serigne Abdou Samad, muy wayjur ci moom, di nijaayam, di xaritam. Ñu leen di sant bu baax yéen ci yéen waa As-Samadiyya, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ne fépp fu lépp lu yitey nit ñi rek, yitey lislaam bi, yitey yoon wi, yéen a ngi ciy taxaw bu baax. Yàlla na Yàlla jëmale leen kanam te nangu seenub liggéey te defal ko jullit ñëpp. Jërë ngeen jëf.
لك إلهي الملك مثل الملكوت كما لك العزة مثل الجبروت.
لك إلهي الملك مثل الملكوت كما لك العزة مثل الجبروت.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.